Surveiller leen de près. Te reportage boobu nag, ki ñu ko defal moom moo di sunu correspondant di Cheikh Anta bu Thiès. Donc doxantu na fi nga xamante ne moom moo di hôpitalu bu Thiès boobu. Ki nga xamante ne nag moom moo di professeur Macodou Maguette Diop, di directeur de centre de traitement boobule, wane la ñu bu baax ak li nga ak wane la ñu ak li nga xamante ne moom moo di néeg yooyu, salle yi nga xamante ne moom la ñuy jagleel ces malades du Covid. Ñu dem xool ñëw.
Allez, on regarde.
Mag la ñu jekkalaat, jëf ci ay caméra de surveillance, dendale ko ak salle bi nga xamante ni fi la ñiy am coronavirus tëdd. Kii di professeur Madoki Maguette Diop, jiite centre de traitement bi, mi ngi wanale ak way feebar yi ak tawat ji ni mu jéggee dayoo fii ci centre bi.
Là, on les surveille avec la caméra, vidéosurveillance.
Ñii tëdd nii, seen jàngoro yi dafa gën a jéggi dayoo.
Ils sont tous fatigués, ces quatre là.
Voilà, les quatre, oui. Mais les uns plus que les autres, quoi.
Kii tëdd nii moom, dindi ngeen masque ba pare.
Non, il a toujours son masque. Day feeñ seen dënn, daf leen di fàtt. Te loolu moo gën a graaw si feebar. Di dugg si biir.
Appareil bi kii oxygène bi moo nekk nii. C'est miracle.
Central quoi, c'est au niveau des poumons que ça se passe.
Am na ay mag ak i ndaw ah.
On a de tous les âges. CTE bi muy tàmbali si deuxième vague bi, dañoo adapté woon def 15 lal pour cas grave yi. 15 lal yi dafa fees. Chaque fois dañuy am liste d'attente.
Week-end bi am nañ 5 décès. Ba léegi am na ñoo xam ni pour ñoom gëmuñu corona, dañuy foog ni sax ñun dañ ko inventé.
Nit ñi duñ takk masque, nit ñi duñ respecté mesure barrière. Boo demee ci marché bi, nit ñi lu leen neex la ñuy def. Te loolu yëpp lu ko indi mooy nit ñi seen bopp ñoo gëmul feebar bi, nangu ñoo protégé wu. Bu la neexee nga bañ a protégé wu, mais vraiment boo xamee ne boo protégé wul, doo ko lor sa bopp rek, da nga lor sa bopp, loraale ak keneen ak keneen ak keneen. Mais wax dëgg Yàlla, pour ñooñu sax nga war a mën a protégé wu.
Ñi ñu fekk ci salle bi de, ñoom daanaka ñoom ñooy toppatoo ñi am tawat ji, waaye nee nañ ñoom de ci ay jafe-jafe lañ nekk.
Parfois lekk yi ñu indi ko mu manqué, soit ci côté patient yi wala soit ci côté personnel bi. Ñu ngi fii depuis le 31 avril. Ndàmpaay yi moom gëj nañu ko jot depuis mois d'août.
Fii ci diwaanu Thiès de, mbas mi mi ngi wëy di fi indi loraange. Loolee tax nag waa kër docteur di sàkku nag ci askanu Thiès ñëpp jóg ngir ñu mën a xeex jàngoro ji di coronavirus.
Moom laa ko jëlee. Voilà, mu ngoog. Pendant que élément bi di jàll, ñu ngi doon waxtaane jili CSB mi ci téléphone yu rafet yi, ñoom kii ak Fold ak S21. Bon, on a regardé cet hôpital. Ñu gërëm bu baax Cheikh Anta mi ñu teewal foofu ca Thiès. Donc ñoom jël nañu quand même ay matuwaay yu am solo pour surveiller maladie de près. C'est très important avec des caméras de surveillance.
Effectivement Baye Cheikh, parce que comme ni ñu koy waxee rek, feebar bi mi ngi gën a law law boo xamante ne mi ngi jaaxal askan wi. Defe naa bu ñu dégloo léegi ki nga xamante ne moom moo di Coro, donc par rapport ak bilan bi nga xamante ne wane nañ ko, gis nañ ni que ci région yi mi ngi gën a bare, te bu yàggee dinañ am ay complications yoo xamante ne moom moo di pour dugal maladie. Parce que gis nga foofu ñoom ils ont mis juste 15 lits yoo xamante ne ci nañuy faj. Donc mu amaat yeneen lits d'attente, mais dañu dem ba nga xamante ne lits d'attente yi fees na ba tax na bu malade amee sax du am fi nga xamante ne moom nañ ko dugal. Boo leen gisee ci week-end bi, on a parlé d'une infirmière que yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ñu gënoon ko xam ci femme chic. Moom itam c'est ce même problème qu'elle a eu, ndax dañu tombeek lits d'attente yi fépp foofu fi nga xamante ne moom moo di voilà Thiès. Voilà, xam nga foofu feesoon na.
Elle était sage-femme, il paraît.
Oui, mais malheureusement bi ko feebar bi dabee, da doon faj ay nit, place amul woon, parce que comme ni ma ko waxee, salle boobu 15 lits nañ fa teg, ñu defaat yeneen lits d'attente, mais yëpp fees na. Bi ñu woowee ci région yi ay Touba, ci Dakar, voilà, yëpp fees na, ba tax na Yàlla moom jël ko. Mais nag lu waroon am la gaa, mais baax na. Je pense que lii bu ñu ko wanee, peut-être dina def benn déclic, voilà, ci li nga xamante ne moom moo di ces récalcitrants là, ñu gën a moytu ak respecter surtout li nga xamante ne moom la ñuy wax ces mesures barrières là, di raxas suñu loxo saa su ne ak di sol suñu masque yi. Moom tamit professeur bi nu mu ko waxee, di fàttali aussi port de masque bi nu ñu ko war a defee, parce que tu vois beaucoup de gens qui portent les masques, mais ci seen suufu bakkan nañ ko war a def, nañ koy def, alors que ci kaw bakkan bi nañ ko war a def ngir mu protéger li nga xamante ne moom moo di inhalation virus boobu, parce que dafay jàpp bu baax li nga xamante ne moom moo di poumon yi. D'ici là, ñaan sunu borom rek mu sàmm ñu, waaye nit yi quand même nañu gën a def attention, parce que jàngoro baa ngi fii, kenn xamul kan moo ko am, kenn xamul. Donc je pense que prise de conscience bi war na am. Kon déclic bi ñuy ñaan ci li nga xamante ne moom moo di ces récalcitrants ak prise de conscience ci sénégalais yi jot na. Moo taxoon ñu wanale leen ak ce reportage bi nga xamante ne moom moo di sunu correspondant bi di Cheikh Anta defal ñu, ñu ko gërëm moom itam bu baax a baax, ak Serigne Mbacké Seck bien sûr.
Voilà, mu ngoog, merci en tout cas nañu gën a.